Jërëjëf, jërëjëf soxna Maam Bousso. Li gën a fës ci xibaar yi, dañuy dem ba ca Kolda, école militaire bi nga xam ne ni moom moo fa nekk. Doon nañ def benn concours boo xam ne xale yi admis nañ, waaye laataa ñu di leen di jëlee foofu ngir jëmee leen fi nga xam ne fa la ñu war a demee defa fa seen concours, seen examen yi, waajur yi muy parents d'élèves yi ak ñi nga xam ne ñooy jiite école bi, yàpp nañ leen ci ay kàddu, muy kàddu yu motivation yu am solo yoo xam ne ni amal nañ ko fa ca Kolda. Ñu ànd teewlu élément bi.
Xale yi nañ jàng, parents yi nañ leen suivre te ñu moytu télévision bi, ñu moytu portable yi, parce que su dee loolu rek suñuy doom duñu réussir. Parents yi nag dañu tàmm ne ñun baadoo la, suñuy doom duñu arrivé. Kooku waxi ku daanu ci saret la. Su doon loolu la, président Diomaye du nekk président, parce que ndeyam ak baayam yëpp ay baykat lañu woon. Ki fi génn aussi, ndeyam ak baayam yëpp ay baykat lañu woon. Kon ñun tey ñu ngi rêvé suñuy doom, suñuy set, ñu nit remplacer ñooñu.
École yi nga xam ne dañuy am ay problème, ndax école bu inondé, pour ñu mën a reprendre cours yi day jël temps. Donc ñu xool nu ñu mën a jàppale école yooyu rek pour xale yi mën a jàng. École yooyu tamit dafay doon école yi nga xam ne leen nañu soxla jàppale tuuti ci mbir mu fourniture, li ñuy soxla pour njàngale mi ak njàng mi. Bu ñu mënoon a jàppale structure yooyu, dina tax ba xale yi mën a jàng normal comme seen morom yi.
Dañu nekk ci jamono tijji tijji école, et jamono mu nekk jamono boo xamante ni jamono métti la ci parents yi, parce que du ñu am loo xamante ni souvent dinañ ko mën a jënd ay fournitures scolaires pour jox ko xale yi. Moo tax ñun ñuy profiter ci jamono boobu pour waxtaan ak sunu partenaire bi nga xamante ni moo nekk États-Unis, ñu koy wooyee Lutheran World Relief. Moom moo ñu jox ay kit lu toll ci lu ëpp 4000 kit pour ñu séddale ko ci Sénégal pour que xale yi mën a jàng.
Jërëjëf. Ginnaaw bu ñu jógee ca Kolda, dañuy ñëwaat fii ci région de Dakar, ca Diass. Maire bi nga xam ne mooy Mamadou Dione, tolluwaayu tali ya ak jafe-jafe yi ñuy am ci yoon, dig na askan wa ngir defal leen ko ay pavage ngir mu gën a mucc ayib. Ñu àndandoo teewlu maire bi ci sunu micro.
Bi ñuy tàmbali, man maa ne leen dem leen tàmbali buuxu paaj pour de plusieurs raisons, ndax yoon bi metti na. Mais ginnaaw defaroon nañ bële, il fallait créer la jonction comme ça, après ñu doog a jublu ci yeneen yi. Yoon bi jaar nañ fi, jaaraat fi, jaaraat fi. Falen Group ba mu liggéey 3 fan, population dañu commencé kontaan naan yoon bi baax na. Man leen baaxagul, pareegul. Lu muy tekki, cette piste là, d'ici quelques années mën nañ fi dolli pavage rek, kenn dootu fa affaire poussière d'ici quelques années. Te buñ ci dolli pavage, suufu géej la ak pavage, doo ci dolli leneen. Ça veut dire que demain, l'ambition de paver ces routes là mu ngi sunu bopp bi, te tant que defuñu ko du dañ sunu bopp. Le total fera 10 kilomètres et quelques, ndax dinañu commencer Fouk. Fouk mooy catu Kirène ca fond ba Bandia Bamba, traversé Dobour, traversé Kirène. Donc foofu mooy partie bi gën a am importance boo xamante ne dina ko def. Le coût global qui tourne autour de 120 millions. C'est le coût global de l'appel d'offres des 10 kilomètres et quelques, plus le pont qui va relier Xaban et Mbayar.
Jërëjëf, ñu gërëm leen bu baax ci élément bu am solo boobu. Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké, ñëpp xam nañ ko ci saa su état yëkkatee ay kàddoom, mu taxaw moom itam contre li nga xam ne mooy seen kàddu yooyu. Ginnaaw ay bis yi ñu génn, ministre bi yor wàllum ndox mi ñëwoon na Touba waxtaan ceeg Cheikh Mamadou Mountakha ngir Touba gën a mën a am ndox mu neex moo xam ne dana yàlloo ak dëkk ba, muy li nga xam ne lu ñu tuddee Lac de Guiers. Moom nag taxaw na ne la loolu lépp ay naxee mbaay la. Touba, état bi dafa bëgg a nax ki nga xam mooy sëriñ bi ak askan wi ba jëfandikoo seen xob yi nga xam moom la ñuy teew. Ñu ànd teewlu ko ci sunu micro ca Touba.
Mamadou Moustapha Ba, maa ngi ko xamee woon bi mu nekkee directeur de budget ba ni mu nekk ministre. Yàlla dogal ma nekk Assemblée nationale, am fa ñaari mandat, muy borom xam-xam boo xamante ni ñëpp ràññee nañ ko. Mu liggéey Sénégal liggéey boo xam ni ñëpp mën na si teg seen bët. Yàlla dogal nag li muy dogal ci jamonoy Covid bi, mu feebaroon feebar boo xam ne sax jotoon na sax dem faju ji, mais teewul mu continuer liggéeyam ba dernier wote budget bi nga xam ne wote nañ ko, muy budget Sénégal. Dernier message am ak député yi, ñun ñii yaakaar naa message boobu ñëpp yëg nañ ko, ñëpp dégg nañ ko, ñëpp tamit gis nañ ko. Député yëpp ñoo fa nekkoon, opposition ak pouvoir à l'époque, ñëpp delloo ko njukkal, sargal ko. Ginnaaw bi nga xamante ni dem na ba Yàlla dogal nag mu ñu ñoom ñu jóge ci nguur gi, Yàlla teg ko ay nattu, parce que Yàlla mooy teg nattu kenn ku nekk, muy feebar ak wér. Mu daa dem di faju ji.
Fan yii si ginnaaw nag ngeen dégg ay kàddu yoo xamante ni Ousmane Sonko, premier ministre, yëkkati na ko jëmee ko ci Moustapha Ba, ci wax ju ñaaw joo xam ne wax na ko ko, ci ay kàddu yu ñaaw yoo xam ne jëme na ko ko, ba Yàlla dogal tey jii Moustapha Ba jóge fi. Moustapha Ba moom bi mu fi jógee ba léegi 10 fan a ngi nii, ba léegi dencagun ko. Muy loo xamante ni pour man mérité wul loolu. Gis na encore ñu ñëw Touba di continuer di nax waa Touba ak département bi, di leen wax wax yoo xamante ni wax ju dëgg la, di leen manipuler si loo xamante ni pour am seeni baat la. May wax waa Touba ak département Mbacké, fa ñu jëm, seen détermination ci 5 at yi dafay aju si loolu. Touba, Serigne Touba moo ko moom. Ñun Serigne Touba moo ñu war a gënal politique. Serigne Touba moo ñu war a gënal suñu jëmm. Serigne Touba moo ñu war a gënal junni Ousmane Sonko. Kon rikk waay waa Touba, rawat na ndaw ñi, bu ñu jël maanaam Ousmane Sonko jënd ko Serigne Touba. Parce que nag bu fekkente ni tey Cheikh Omar Diagne mi nga xamante ni dafa bokk ci Ousmane Sonko jël ay kàddu yu ñaaw yoo xamante ni dafa tegginuwul jëme ko ci Serigne Touba ak mag ñu baax ñi, yaakaar naa ne waa Touba nag war nañoo taxaw, parce que Serigne Touba képp koo xamante ni wax nga ko loo ko war a wax.
Jërëjëf mbokk yi téléspectateurs yi, lii moo gënoon a fës ci xibaar yi nga xam ne moom lañ doon indi fii ci seen émission bi di Dal Jàmm ci suba gi. Xam naa nag dañuy samp ab laaj soxna Maam Bousso ci lii sëñ Cheikh Abdou wax. Bu état waxee mu ne ndax li ñuy wax ay naxee mbaay la, comme yaa ngi ak Cheikh Abdou Lahad Bousso Maram, dana ci gën a ñëw ci ak yaatal balaa ñuy dem ci revue de titres yi, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Amidou Diop, sant nañ la, gërëm la, waaye kontaan nañ wax dëgg Yàlla, ndax tubaarkàlla daal man moom sama xol sedd na moom ci information am solo yi nga xam ni tey taxawee nga ko. Kon nag dañ lay sant rek te di la gërëm. Cheikh Abdou Lahad Bousso, nga dégg li ki nga xamante ni mooy Bara Dolly, sëñ Abdou, sëñ Bara Dolly wax ci ñëw ndaw yi nga xamante ni seen pas-pas léegi ñi ngi koy bëgg a laale ci seen diggante ak sëriñ bi ndax politique, mu daal ci wax lu am solo.
Waaw, jërëjëf. Xam naa Cheikh Abdou wax na lu am solo, waaye nag moom ndax nekkul di politique nii?
Moom mii.
Waaw, ndax nekkul di politique moom tamit. Xam nga loolu tam lu mat a bàyyi xel la. C'est-à-dire boo xoolee li mu wax ci lu jëm ci ndoxum Touba bi, fa laay njëkk a tàmbalee tuuti doog a ñëw ci li ngay wax. Mooy Touba dafa am ñaari problème. Benn problème bi mooy assainissement, benn problème bi mooy eau potable, mooy ndox mu nit ñi di naan. Ñaari problème yooyu, bu ñu fàttalikoo le président de la République Bassirou Diomaye Faye, bi mu ñëwee ci sëriñ bi dana ko woon: sama projet bi gën a mag ñaari yi la, mooy ndoxum Touba, muy ndox mi taa ci suuf si, di ndox mi nit ñi naan. Loolu bu ñu demee tey ba ministre bi yor loolu ñëw ci sëñ bi ne ko projet bi pare na. Man projet bi gisoon naa ko ci màggal gi, xamoon naa ne pare na étude yi. Su ma juumul, waa Touba xeeb di ay mbokki taalibe, ay murit yoo xam ne seen xam-xam dafa jëm ci wàll yu bari yu dajaloo, liggéey nañ ci projet boobu liggéey bu am solo. Kon loolu lu am solo la yaakaar naa. Bu ñëwee ba ci sëñ bi léegi, li des nag mooy ñu jëmmal ko. Wax nañ li ci kanam réew li gët. Bu dee ay nax la, askan wi dinañ ko gisal seen bopp. Bu dee wax nañ dëgg, askan wi dinañ ko gisal seen bopp. De toute façon.
Teg ni sëñ kii nii li muy wax mi moom tamit waxi politique la.
Waaw, ci dara ci ñëw. De toute façon élection du yem ci yii doom. Bu dee li ñu wax def nañ ko, alhamdulilah. Bu fekkente ne defuñu ko, waa Touba it xanaa dama yaakaar ne duñ ay mouton yoo xam ne dañuy topp ci ginnaaw nit noonu rek di daw Safa ak Marwa sans nit ki defal leen dara luñ mën a xool. Li muy wax nii mooy dañ dem ba pas-pas yi dañ ko jëndee ci politique. Loolu d'une part ànd naa ci ak moom bu baax a baax. Bari na ñoo xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha amul lu mu déggut fii ndax politique ci at yi ñu weesu. Sëñ Basum sëñ Abdou Khadir mii amul lu mu déggut ndax politique ci at yi ñu weesu. Te li ëpp ci liñ doon dégg, ñi leen ko doon wax ay murit leen ko doon wax, duñ ay ñeneen, ay murit Waa, li ko mën a waral dara lu dul li wolof di wax rek: yaakaar a taxoon tan naawe Kajoor ba Jolof ngir jàpp ne bu fa demee fekk fa medd dong la.
Loolu nga yaakaar lan moo ko mën a waral?
Jàpp nañ ne li ñoom ñooñu ay mafia politico maraboutique lañ leen wax ne moo am ci réew mi. Wax leen ne leen Macky Sall day jël alal réew mi di ko jox sëriñ si. Fii may wax ak yow, Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Faye, ñoom ñëpp xam nañ ne sëriñ si lekkuñu 1% ci alali réew mi. Xam nañ ko bu baax a baax a baax. Fii may wax ak yow, xam nañ ne 1% ci alali réew mi demul ci kilifay diine yi.
Te dañ ne leen woon sëriñ si ñooy lekk alali réew mi, taalibe yi gëm loolu.
Mais des fois da ngay dégg ñu ni lu mel ni sunu sëriñ si nekk Touba, dañuy tudd ay tur, diw jox nañ ko ay milliards pour mu defar.
Ay ambulance yu def ay milliards ak lu ne ngay dégg.
Waaw, lu ne ngay dégg ñu koy jiñ, xëy na taalibe yi loolu moo leen loolu.
Sëriñ si, yow ci sa bopp, yow mii di wax Soxna Jaar ak man mii ak Yaay Faal mii, sëriñ si tane wuñ ñu ci am-am. C'est-à-dire ñun goba jaas gi ñu nekk, bu tayee mu neex, suba du neex, loolu la sëriñ si nekkee dong. Sëriñ si, Macky Sall nekk na fi ba jóge fi. Man ñi ma xam te Macky daan leen jox xaalis, màggal la leen di jox xaalis, te lim leen di jox du wees 3 millions. 3 millions de francs CFA, nga xam ne matul benn seen benn añu bisu màggal. Loolu lan la mënal sëriñ?
Ah, en tout cas.
Taalibe yi ñoo war a am njort lu rafet seen digganteeg seen kilifa yii. C'est-à-dire ñoom kilifa yi mat nañ leen ay kilifa. Cheikh Mouhamadul Mountakha mii, li jamono di naqari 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 naqari, dafa tabax université Afrique soowu jant mel nu moom moo fi tabax université ba mu yegg, mu jël 37 milliards, 37 milliards, te dërëmu ONG wu naar wala tubaab demu ci. Taalibe Sëñ Tuubaa yi, li ngeen koy jox muy junni yeeg dërëm yeeg ñaar dërëm yi la dajale defal leen bu dul dara. Université bi ñuy xëy di gis képp war naa mën a tax taalibe yi am njort lu rafet ak xel mu dal, te xam ne benn sëriñ bi sànkul seen alal ñoom jëm leen di jox bay sànk alal jeneen.
Jërëjëf sëñ Abdou Yaay Fall, nga dégg li sëñ Abdou Lahad di wax, taalibe yi dañoo njott ni sëriñ si la ñuy jox milliards yi, ñu daal di banko ak moom ci seeni kër.
Kon loolu nañ ci am njort lu rafet.
Loolu mooy wan Soxna Jaara ni ko jamono lu ci bari changé na, parce que damay rejoindre sëñ Abdou Lahad wax léegi, parce que boo dee xool am murit dafa am nu muy doxee, ndax daanaka am néew moom buñ ko yenoo di yóbbu moo tax taamu fan lañ ko war a jëme. Am murit nag noonu lañ daan doxee suñu digganteeg suñu kilifa yi. Que dañu seetlu ni que jamono ji politique bi yàq mi ngi commencé di yàq pas-pas yi, ba da ngay gis murit bu njëkk daanaka dafa amoon nu ñu daan doxee, weex na tàll wow na koŋ, loolu lañ xamoon. Mais léegi ngay gis li sëñ Gana Messere di wax naan am murit du taxaw naan sëriñ daa waroon, sëñ bi warutoon, sëñ bi dafa nangam, dafa nangam. Loolu dafa jekkul, bokkul ci ay melo murit. Ma bëgg nag ñu xoolaat bu baax suñu comportement yi. Man gis naa ci koo xamante ni daf ne du ma rejoindre parti sàngam, ndax dama gis ni que ba ñu tàmbalee dugg ci politique ba léegi pas-pas yi day commencé wàññeeku, parce que nañ daan warmaalee sëriñ bi léegi da nga koy gis. Man gis naa ci image boo xamante ni daanaka rafetul sax ci gisin, maanaam nga gis photo ku tedd ki ak photo kilifa yi, daal di jël photo nit teg ko fa, di maanaam di mel ni ku leen di comparer. Loolu dafa am nu muy def ci nit daal, ñu bàyyiwaat ci xel bu baax.
Ayca, mi ngi noonu. Jërëjëf Yaay Fall, macha Allah, lu am solo la wax na nit ñi xoolaat pas-pas yi nga xamante ni am nañ ko suñu digganteeg sëñ bi.
Politique ak mbirum tarixa ak diine dañoo jotewul dara.
Dëgg la.
Politique ñi ngi koy defee dans une république laïque, maanaam yoonu Yàlla ak yonente bi ak diine nekkul ci politique bi. Kon nit ñi buñ ko boolee, ñaar yu bokkut la.
Ñaari bokkul.
C'est-à-dire politique bi dafa def ne diine ji ak tarixa bi def nii. C'est-à-dire mën ngaa ne ci politique bi ba mu saf sàpp ba noppi du yàq dara ci sa pas-pas ak sa diine. Loolu nañ ci bàyyi xel.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad Bousso Maram, ñi ngi lay jaajëf.